Ñoo ngi jox kàddu koo xamante ni si Malick yitteem yépp mooy fexe dajale ndaw ñi yaakaar sa maam, seeni wéyjuur yaakaar sa maam Cheikh Sidi Hadj Malick, te jàng indi leen fii ci réew mi, mu fexe ba ànd ak ñoom pas-pas ba ñu jëlee Sénégal, mu bañ leen rëcc fii. Ñoo ngi jox kàddu koo xam ni ginnaaw bi mu ci juddoo namp ko, yitteem yépp mooy xool jeunesse bii tey dajaloo fii ba nañu jugee woon ci seeni waajur, ci ngëm, ci yar, ci bëgg tariqa bi, bëgg Cheikh Sidi Hadj Malick, ci diine, ci góorgóorlu ci lu baax, bu ñuy dellu ci seeni waajur delluwaale lu ko ëpp ci diine ak sharia. Ah, si Malick, ñoo ngi jox kàddu koo xamante ni daal liñ lay ñaan rek mooy si nga ñaanalul ñu ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, te jëmm ju mel nii Yàlla may ñu ñu bari le ko lool ci réew mi, rawatina ak fii ci Europe. Taxawaay bi mu am ci liggéeyu jumaa ji nga xamante ni sa mag ju baax ji Cheikh Sidi Aboubacar Sy, yal na Yàlla doolee guddal fanam, may ko wér ak ku ni amiin, ba li mu naalal ay maamam ak i baayam ak i magar ak i rakkam, Yàlla may ko mu mottali ko, fekke ko te ànd ak wér ak tal. Taxawaay bu am solo la ci jam muy liggéeyu Cheikh Sidi Hadj Malick, te ni mu ko amee ci jumaay Tiwaawan ji, boo demee Kaolack jumaay maamam na mu ko defa dàq. Ah, Seydi Ben Cheikh, yal na Yàlla guddal sa fan. Ku diine ñor, tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane ñor la, lu baax ñor la, bu gisee ni ngay doxee ànd ceeg ndaw ñi dina la bëgg, xolam dina sedd ci yow. Yal na Yàlla guddal sa fan. Ah, kon nag léegi sëriñ bi ñoo ngi jox kàddu gi sëriñ Cheikh Ben Ahmed Tidiane, bismillah.
Nal maanaay la.
Loolu dëgg la cey.
Sëriñ Babacar Sy way maanaay la.
Tami min mazaya.
Fay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الحاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Yàlla dafa dogal dafa guddi ba noppi, te it lu tax ma bañ ñu yëkkati, xam naa ne dinañ ma si mere. Fii ñu nekk ñaari kilifa lañ fi am, bii pas-pas a ko yanu, bii citoyenneté moo ko yanu. Ki si Yàlla jiital mooy suñu sëriñ ñu ñëpp, Seydi Moulay Sëriñ Moulay Sy ibnu Cheikh Mamadul Habib ibnu Cheikh Seydi El Hadj Malick. Yàlla dafa dogal sëriñ bi lii bañ koy tëral, man ak Xaaj Daaw Góor bi ak Xaaj Idrissa Diop, ñoom ñaar ñoo ma oo ne ma ah sa sëriñ de amoon nañu yaakaar indi ko fi ci benn tournée, waaye nag feebar bi tax amaguñu visibilité, waaye dina am wala du am, yow dina la ko yëgal. Ma ne leen ndax day ñëw Paris, ñu ne ma dina fi jaar rek, waaye programme bi Paris bokku ci. Ma ne leen comme tëral ngeen seen tournée, man bokkuma ci, waaye nag naa leen ñaan su jaaree Paris, ñun vendredi bu nekk dañuy daje, te it ku nekk soo sañoon ci li nga nekk sa sëriñ fekk la ci, audité la ci, su noppee ñaanal la ci. May leen nag kon duma ko oo, yéen lay bàyyi ngeen wax ak moom. Suñu ko mayee ñu ut cadre utal ko ko, waaye itam utal ko njabootu Cheikh Al Hadj Malick bi nekk Paris gépp, waaye bu nekk France gépp, ndax sëriñ bi kat moo wax la tey fii ñi fi teew waa Paris ëpp ñu fi. C'est Cheikh Ahmed Tidiane Dieng bii toog Preuve la ci programme bi la gis, yónnee ma WhatsApp ne ma sëñ bi bëgg naa ñëw de. Ma ne ko soo amee visa ma fay 50%. Lu tax ma mun a wax ci moom, moom ñoo jàngandoo primaire. Xam nga kooku xam na la. Am na soxna nag, xaw ma ndax soxna si moo ko fi indi, waaye daal ba ma ko waxee yónnee nañ 50% bi, jënd na billet te ñëw na. Te loolu wekk su amul woon du ko ko jaral, waaye itam mbaax su amul woon ci moom du ko ko jaral. Moo tax balaa may tudd kenn dama koy jaajëfal, ndax Yàlla xame. Sëñ bi, ñu lay seedeel ne sa mbokk mi toog sa wet di kilifa, waaye di wéyjur ci njaboot gi fi teew yépp, daf ñu xaw a def lu doy waar. Ndax lii kat ñëwum bii waxtaane nañ ko il y a juste 2 jours en arrière, c'est-à-dire ba mu koy seeti bés bi 2 fan a si des. Yàlla dogal mu jaar si suñu mbokku taalibe bu baax bële di suñu yaay soxna Aïssatou Dia. Lu tax mu baax? Ndax man owuma ko, sëñ bi ma wax la ko pour seede mbaax. Nit ñi suñu xewlee dañuy dem ci autorité yi, te dafa jaadu ndax ñoom ñun lañ fi nekkal. Waaye comme programme bi ñun ci 3 semaine lañ ko tëral, dafa xat xat boo xam ne bëgguñu woon sonal kenn. Waaye Yàlla si mbaaxam ba mu desee 3 fan soxna si ooma ne ma ah yëg naa ne sëñ Moulay daf fi ñëw, te it man moom sama sëriñ la. Am naa écho nag ci seen liggéey, su ma soñoon ngeen rencontrer le consul. Ma ne ko ah man li ma jaaxal mooy benn fan fi des, loolu mercredi la. Mu ne ma bàyyil suba dinaa la oo, su consul amee créneau naa leen wax ngeen ñëw. Le matin maa ngi réunion 10 heures, mu oo ma jotuma, mu bàyyil ma message ne ma consul d'accord na ngeen ñëw fa. Te li daaw góor wax lay dëggal, heure bi mu ñu jox pour recevoir ñu heure pause am la, c'est entre midi et 2. Midi et nag midi et 2 su ma ko waxee gars yi nekk fii xam nañ li ci xew. Waaw, alpulaar yi ci lañuy lekk la ciri, te moom alpulaar la. Waaye Yàlla dogal wax dëgg bañ ñëwee yàgguñu fa mu génn recevoir ju ci ay jeunes, ci ay ndaw, toog ak ñun 45 minutes, defal ñu teraanga, waxtaan ak ñun, wax ñu yéeneem, te yéeneem umpuñu woon, waaye mu feddali ko. Waaye itam wax wóllëre bi bu am ak xalifa bi ci Yàlla li muy dogal chaque année xalifa bi su fi ñëwee balaa def dara dem consul jaar fa ñaanal leen Yàlla. Waaye itam mu seede wóllëre bi ngeen am yéen ñaar. Loolu nag su ñëpp toogee lu mu gàtt gàtt sëñ bi dinañ la ko seedeel, nga ñaanal la ñu ko Yàlla. Yéene la nit am, jëf Yàlla koy mottali. Yéeneem sell na, Yàlla na Yàlla mottali jëfam ba mu doon njëriñu képp kuy sénégalais ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi man wax dëgg kàddu naruma ko woon jël, ndax ba imam waxee laa ci pare. Ndax kat su amee nit ku ñëw ci yow aliyum setul, Yàlla ci mbaaxam dogal mu xaw la wóolu ngeen di ànd. Ñu dem ba daara ji su jotee man duma wax, ñoom du moom rek de, ëpp nañ fukk, te li muy wax ñi toog xam nañ ko. Dañ ciy sant Yàlla ndax kenn mënul, waaye nag Yàlla mun na baaxal. Te it sëñ bi mbokk yi ñu baax lañ, baax weesuwul fii ci Europe nga gis ci koo xam ne dund nga ba am 25 ans xamoo ko, tey sa waa kër yëpp xam nañ ko, ñoom ñëpp seen waajur yi liñ may oo mu ëpp ñoom liñ may oo, ndax waajur du sori doom. Waaw, te loolu defe naa seen Cheikh Ahmed Tidiane bi seede la ci.
Ndax lañ ci bokk di tëral fii, lu ci ëpp ñoo koy bokk. Kon nag su ñëpp toogee di leen sant, waaye seede itam taxawaay bi ñu am. Tàggat yonent yi nga gis ñu toog, sallallahu alayhi wa sallam, ay membre lañ ci daara ji. Ñun owuñu tàggkat yonent, waaw, owuñu ko. Ñoom ay membre lañ, dañoo am carte membre. Chaque vendredi ñoo bokk di def lii. Xaaj ayo bi bii seede la ci. Kon suñu toogee ñu xamal leen rek tooguñu fi ngir dara lu dul wéyal seen tarbiya, waaye itam dëggal seen cofeel ci yow sëriñ bi. Ñuy ñaan nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla mottali seen naal ci kër Cheikh Al Hadj Malick. Ndax it xaw ma ku ko xamul, waaye ku fi ñëw di nga xam ne ñii borom yéene lañ. Te nag innamal a'malu binniyat, Yàlla nee na jëf su dëngee yéene ba laay dem contrôler, su wéree ma baaxal. Te it borom yéene lañ. Ay ingénieurs yi ci nekk, ay cadre supérieur ñoo ci ne, ay chef d'entreprise ñoo ci ne. Daayira bi kii toog nii, kii taxaw tey, restaurant bi mu yor nga xam ne restaurant Amadou Faye la, ku fa dem mu nam soo fa lekkee doo fay. Restaurant bi jur beneen ba mu mat ñaar ci daayira bi la soso. Ba tey waa daara ji ci liggéey, ay tubaab di ci liggéey. Sëñ bi loolu ñu seddal la ko. Barki démb am na keneen ku fi ubbi société, jël kenn ci daara ji jox ko, muy fayee ko loo xam ne du SMIC nag. Le minimum 1600 euros la, 1500 euros la le minimum. Ci sa mbokku taalibe mu defal la ko. Loolu sëñ bi su ñëwee dañ leen koy wax. Waaw, sant Yàlla su nduroo ak ndamu du dëgg. Te loolu mënuñu ko, ñun xam nañ ko. Waaye mbaaxu Yàlla ak barke mag ñi jiitu nañu fi. Te gëm naa ne fii Paris dama dégg sëñ Abdoul Aziz Al Amin bés mu wax ñu ko, mu ne si wanaku sëñ Babacar Sy la bokk. Loolu làmmiñam suñu nopp. Kon fii Cheikh Al Khalifa Cheikh Seydi El Hadj Malick war nañ fi am lu kenn dul miim. Waaye loolu yi pour mu mën a nekk sëñ bi faw rek ñu xaw a góorgóorlu. Ndax Cheikh El Hadj Abdoul Aziz da ko doon wax ne da doon wax ne teen bi deeyul, rootin wi ñoo wute. Nit dina bëgg a def waaye jëfin yàqal ko. Moo tax nag ñuy invité waat ñëpp, ay meeru ca nga bokk, wax naa la ko, ñun ñëpp ñu defar remise en question. Defe naa wax naa la ko ci téléphone bee passé, Yàlla fii waa zawiya bi dañ fi war a ñëw personnellement, donte ñoo bokk daara ji. Wax naa ko Haj Mohamed Gueye. Moo tax soo leen fi ñëwee faw ngeen jël kàddu, ndax lii yéen a ko moom. Luñ ci bokk bokk dafa am loo xam ne sànq sëriñ bi wax na ko, mbokkoo ak bokk bokkuñu. Ñu ci principe ñoo bokk, loolu tànnuñu ko, ñoo bokk min tiini boobu dañ ci bokk aw fi diini, te aw bi yaa ni waaw, ñaar yëpp lañ moo ñu lëkkale. Waaye bokk boobu di principe, bokkoo moo koy dëggal. Léeg-léeg doom bàyyi jur ko xëy seeti ko. Waaw, kon nag wax naa la ko, dinaa ko feddali, ñu ngi leen di invité ngeen ñëw toog ak daara ji, ndax lii kat ku ko am comme allié, loo ko am da nga koy sécuriser. Kon ñu leen koy fàttali, di ko fàttali suñu bopp. Ñun itam li nga wax moom mooy liñ naan rokki mi rokki, waaye fii rokki mi rokki xew fi. Waaw, saa rokkaani mi rokkataa di loolu ma waaj waxoon, waaye rokki mi rokki xew fi. Xam nga lu fi xew? Jëfu pas-pas. Te pas-pas soo koy jëfee doo seetlu, doo sóoraale, da ngay def rek te Yàlla tax. Waaw, kon nag ñun ñëpp, kullu daayira, kullu jamiya, France bi nga bokk day ne daayira de Paris, Zawiya de Paris, du de Paris, de France la. Wax naa ko bés, nee naa ko erreur la, war ñu wax de Paris. Su ñu waxee de Paris, waa province dañ koy ut, war nañ ko ut, waaye Paris centre Europe la. Te wax dëgg, Cheikh El Hadj Malick Sy li ñu oo ci xam-xam boobu du benn xam-xam, ay xam-xam la ñu oo bil ulumi. Faw ñu jéem a rehausser le niveau ci xam-xam. Te tey débat yi fi am, njabootu Cheikh El Hadj Malick bokkuñu ci. Ñu dañuy invité ay débat yoo xam ne naar yi ñoo fay nekk ak suñu mbokku nit ñu ñuul ñi. Waaye suñuy cité ay borom xam-xam, du ñu cité Cheikh El Hadj Malick, du ñu cité Sëñ Touba, du ñu cité ñooñu. Ndax du dañoo bañ de, dañ leen xamul. Te nag njaboot li ma amal kilifaam mooy bés bu duggee bàmmeel mu bàyyi fa jëmm ji, waaye fexe turam du dugg bàmmeel, jëfinam itam mu bañ mu dugg bàmmeel. Sëñ bi, ci loolu la ñuy góorgóorlu. Ñu ñaan Yàlla nga ñaanal ñu Yàlla, Yàlla dimbali ñu ñu mottali ak képp ku fi teew. Mun ñu lim ñëpp, xaaj wax na ko, waaye ku fi teew rek jox nañ la suñu loxoy xol. Waaw, di ñaan Yàlla journée Cheikh Al Hadj Malick bii nga xam ne sëñ Moustapha Diong tudd na ko, te ñun ñëpp ñu dégg suñu sëriñ sëñ Mansour Sy Djamil waxal ko boppam ne Paris yëpp ñoo ngi koy waaj ci njiitalu sëñ Moustapha. Wax jooju nañ ko dëggal, dëgg la, nañ ko dëggal, dëggal bi su ñun la. Nañ fexe ba su fi ñëwee le 11 la, sëñ bi, le 11 juin, su ñëwee fekk fii, waxuma la Paris, waaye fekk fi Europe gépp, ndax Cheikh El Hadj Malick mérité na lu ko ëpp. Waaw, loolu lu ñu war la, ñu koy fàttali lu ñu war la, ñu koy fàttalante lu ñu war la. Kon incha Allah prochaine destination bi fii ci Paris foofu la. Waaye balaa boobu, sëñ bi suba day continuer liggéey bi. Kon nag balaa mu fi jóge, ñun dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal wala boog Yàlla diisal sax. Ndax sëñ Issa Touré di sama sëriñ daf ma doon wax ne sëñ bi yan su oyofee dara nekku ci, bu leen ma ñaanal ci ñan bu oyof. Li ma bëgg mooy yan bi na diis, su diisee ñu dénk ko Yàlla, moom mi mën mu téyel ñu. Kon nag sëñ bi, Yàlla na yan bi gën a diis, Yàlla na gën a diis, Yàlla na gën a diis, waaye Yàlla boo ko yëg ci barke sa maam Cheikh Al Hadj Malick. Suba fi nga jëm mooy dëkk ba Caen, si ñoom imam Pape Samba, defe naa am na ñu fi ñëw représenté ko. Soo fa jógee di nga dem Cannes, fekk fa mbokk taalibe yi fa ne. Soo fa jógee di nga dem Marseille ci xaaj daaw góor mii. Ma xam ne may wax naan tuddul daaw góor, daa wóor la tudd, ñu ñaanal ko ko. Waaw, ku doy waar la ndax mbaaxam daa wóor. Waaw, daa wóor, Yàlla na la topp sëñ bi. Moom le 2 avril Marseille day taxawal journée Cheikh El Hadj Malick. Nee na ma nag du ma ko wax, yow yaa ma koy waxal. Ne ko incha Allah di leen ko fàttali nit ñi, waaye defe naa nit ñi yëg nañ ko. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm. Sénégal de kii ba mu ñëwee daf ne ma damay ñëw yóbbaale jeunesse Tidiane Malick yépp pour wax leen ne di leen def colloque Sénégal, di leen def colloque le 20 juin. Le 20 juin, colloque boo xam ne dañ koy defee Grand Théâtre, sur la pensée de Cheikh Seydil Hadj Malick. Loolu it ngeen dégg ko le 20 juin. Ña nekk Dakar nañ ñor seetaan, nañ ko waaj. Ñun it sëñ bi soo ma joxee 50 % jox ko soxna si, mun na am ma ñëw. Ñun ñëpp ñu fexe ñaanal ku nekk fa nga nekk di liggéeyal Maodo nga am fa ndam, ndax ndam loolu moomoo ko, xalifa bee ko moom. Ndam loolu moomoo ko, Cheikh El Hadji Malick moo ko moom. Te Maodo lu ñu ko defar rek war ko xeeb. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, surtout soxna yi. Taaral ngeen jotaay bi, rafetal ngeen ko, yal na Yàlla fay leen. Ñu si amul borom kër, Yàlla may leen si barke sëriñ bi. Ña ko am te bëgguñu wujju, waaw, ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.